Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Waxee rek, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Yàlla moom loo ko jox mu dolli la ko. Ah, ndax sëñ Touba daf ko jox lépp, mu fayee sëñ Touba lii. Moom la sëñ Cheikh Aliou di wax léegi ne illee xaadallahu maa lam yakuni wala yakuna abadan bi mumkini. Ñëwul rek sëñ bi yàlla jox ko ko, dafa liggéeyal yàlla, dafa liggéeyal yàlla fay ko. Ndax yàlla moom li ñëpp di wax rek, du joxe, day fay, day fay. Kon nag man maa ngi soññiwaat sama bopp, ndax yaakaar naa du ma yem ci lii ci Touba ci kanam. Ah, keneen tamit du waru ci yem, ndax dëkk bi mënoo fi ñëw ñu jox la fi terrain nga tabax fi ay kër yu mat centaine de millions, ñuy defar dëkk bi, te dafa am ñaar yoo xam ne nii tant que dëkk bi réglé wu ko, àgguñ ca fa sëñ bi bëggee woon dëkkam bi. Mooy àgg ba nga xam ne ndox mi mooy viabilité, mooy kii bi, assainissement bi dana réglé, ndox mi ñuy naan dana am. Maska ni sallim alal fujaari wam no alal ahli bi maa in jaari. Tant que gisuñ ay chaude d'eau, ay ndox di romb, ay vallée di dem, daanaka sëñ bi àggagul fam ñaane. Waaye comme ni ko sëñ bi waxee rek, sëñ Cheikh, mooy ñaan moom projet la. Waaw, ndax yonent bi bari na lum ñaanoon boo xam ne nii accès gul sax, jotaguñ ci, waxantuma la ak sëñ Touba. Kon nag maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gën a soññ ñëpp rek, den wax ne leen yaakaar naa nii nga xam ne ni sëñ Habib moom la commencé. Ah, incha allah, yaakaar naa Touba ci kanam defar ndox mi ak defar assainissement bi ak yoon yi, wax dëgg yàlla dana taxaw. Ndax soo gisee dëkk bi ku ne defar nga sa kër bam ne boy, lan moo am problème? Mooy mbedd mi rek moo am problème. Waaye kër yi amuñ problème, fenn amul problème, mbedd mi rek moo ne boy. Te soo demee ci tubaab yi, mbedd yi dañ defar bam ne boy yi, kër yi am problème. Kon ñun loolu rek moo ñu tee dem. Te incha allah man yaakaar naa ni sëñ bi def, man daal pare naa pour engager ci lépp luñ ma ci sant, lu ma ci man ma def ko. Su fekkee tamit damay jóg ànd ak ay nit tamit ñu dem ñu wër nit ñi pour dem def ko, ñu def ko. Barki dem damaa wax kenn bi ñuy wax ne Sénégal amul secteur privé, ma ne leen bi sëñ Mountakha wootee de ne nañ ko defaral université bi, liñ mobilisé gun ci ñu jël ay engagement danañ ko def mën na 3 milliards 5 ci loo xam ne nii ah joxe fi sabilillah. Kon nag buñ ne ñun mënuñu defar réew mi, te réew mi lu fi nekk ñoo ko fi def, kon yaakaar naa manque d'organisation rek ak ba ak ñàkk booloo. Waaw, nde wala tanaasaw fatafshalu wa tazhaba riihukum. Ni am mbooloo lu ñu nit ay lu ñu am pas-pas te sëmpuñ ci benn objectif booloo, duñ mën a def dara. Waaye nii nga xam ne moom la Touba ci kanam def, ah yaakaar naa léegi loolu saafara incha allah.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.